Suñu mbokk, suñu xarit, suñu ustaaz Aboubacry Sow, moom mi nga xamante ne moom moo ñu dalal ci béréb bi. Ñu ngi leen di ziar bu baax. Wasalaamualeykum wa rahmatullah wa barakaatu.
Oustaz, dañ lay gannaaw ba nga nuyoo ba pare, dañ lay laaj suñu première question mooy kan mooy imam Salahuddin Diallo, fan la juddoo, ci lan mooy jaar-jaaram daal ci juddu.
Waaw, Cheikh Aboubacry, man maa ngi tudd Salahuddin Diallo. Sama waajur bu góor mu ngi tudd imaam Aboubacry Diallo rahimahullah. Sama waajur bu jigéen mu ngi tudd Aïchatou Diallo hafizahullah. Man maa ngi juddoo fii ci Tivaouane Peulh ci at 1987. Maa ngi dalee jàng tamit fii ci Tivaouane Peulh.
Ci biir loolu rek, suñu ñaareelu question mooy imam Salahuddin Diallo fan la dalee ci la nga xam ne moom mooy ci jàng? Comme que papam dafa nekkoon ku doon jàngale, est-ce que moom papam moom moo ko jàngal ba mu am xam-xam, wala moom ci boppam am na ci yeneenu place yu mu jaar ba am la nga xam ne moom mooy xam-xam?
Waaw, mën nañu wax ne ñu ngi dalee xam-xam bi ñu amee 7 at si lañ commencé jàng. Ki nga xamante ne moo ñu dalal ci wàllum xam-xam, xëy na su ma tuddee ñu bari xam nañ ko, kenn réeréwu ko ci dëkk bi. Même ku ko xamul woon sax, amaan na dégg nga ay turam wala gis nga njeexintalam ci biir Tivaouane Peulh fii, muy al imam al Huseynu Sow rahimahullahu taala. Moom tamit mu nekkoon maam ci man, moom moo ma dalal njàng. Waaw.
Waaw, gannaaw loolu ci imam boobu muy imam Ousseynou Sow, yal na ngërëm Yàlla dot ci kawam. Gannaaw loolu moom kese moom moo la jàngal ba nga géeju ci geeru xam-xam, wala am na ñeneen ñoo xam ne jaar nga ci ñoom? Bëgg nga wax ñu sa jaar-jaar ci xam-xam ba keroog bi nga demee ba yor niveau ci xam-xam.
Waaw, si ñuñ jot a jaar, xëy na buñ ko bëggee lim fii mën na yàgg lool wala mu jël waxtu bi, te am naa yaakaar ne waxtu bi bëriwul, waaye ala kulli xaal.
Da ñuy tënkal rek, bu fekkee boroom juróomi boroom xam-xam nga ne ñu jaar naa ci oustaz Moussa wala oustaz Demba wala oustaz Sala wala oustaz kaza wa kaza, juróom rek gën kaa néew.
Naam, si juróom yooyu ki si jiitu mooy imaam al Huseynu Sow, moom moo wax, moom moo la wax sànq, rahimahullahu taala, yal na ko borom subhaanahu wa taala yërëm. Ñaareel bi tamit jàng naa ci oustaz bi naa oustaz Dem hafizahullahu taala, moom mu ngi dëkk fële ca Géejawaay. Ñetteel bi ak suñu oustaz bi naa oustaz Wan, yal na ko borom bi subhaanahu wa taala sàmm moom tamit, ak oustaz bi naan oustaz Murtada Diop, jaar nañ ci moom, ak oustaz Jibril Diop jàng nañ ci moom. Waaye li ëpp ci li nga xamante ne li ma géeju ci wàllum Qur'an, maa ngi ko jëlee ci sama waajur boobu muy imaam Aboubacry Diallo rahimahullahu taala.
Macha Allah, ci tontu yu leer yooyu, ci jaar-jaar yu yaatu yooyu nga xam ne diggante oustaz ba ci li nga xam ne moom oustaz yi nga lim, waaye it amaana am na yeneen oustaz yoo xam ne sax jaar nga ci ñoom te limoo leen. Ñuy jaajëfal oustaz yooyu yëpp nga xam ne def nañu seen kéem kattan jëme ko ci yow. Ci gannaaw loolu dañuy jàll suñu ñetteelu question jëme ko ci yow imam Salahuddin, mooy kañ la imam Salahuddin Diallo nekk responsable, nekk kilifa? Bu ma ne nekk kilifa nag mooy génn ci célibataire nekk ci la nga xam ne moom mooy marié, ak ñaata soxna la yor? Waaw.
Waaye imaam Aboubacry Diallo, Aboubacry Sow, am na ay question yoo xamante ne moom soo ma ko laajee fii du ma ko tontu.
Ah, la moo tax doo ko tontu?
Lii moo waraloon bi nga may woo bëgg maa invité, ma ne la am na yoo xamante ne danga maa yab, soo ma fa naree dugal man du ma ko nangu.
Foo ma xam imam nag, foo ma xam imam nag moom ci boppam kañ la takk soxna ak ñaata soxna la yor? Est-ce que moom benn la wala ñaar wala ñett wala ñeent? Non, foofu moom foo ma laajte fa.
Waaw, ñu ngi takk soxna, ñu ngi am soxna 2012.
Macha Allah.
Boobu la ñu am benn soxna, waaye 2018 si la ñu am suñ ñaareel soxna.
Ah, kon yow imaam yaa ngi ak ñaar.
Imaam, est-ce que yow yaa ngi yootu ñett wala da ngay taxaw si ñaar yi?
Waaw, xam nga takk ay soxna moom, soo ko mënee ci sunnanul mursalin la bokk, ci sunna yonente yi la bokk.
Sama question foofu dama fay dugalaale beneen question boo xam ne dafa ñëw ci man léegi léegi, mooy lan moo tax yéen yi nga xam ne da ngeen di góorgóorlu nekk ay xale ba pare ñeme bëgg dajale ay soxna ci benn kër, est-ce que loolu du ci am ay jeexantal wala ay jafe-jafe yoo xam ne moom ngeen di dund? Est-ce que loolu yomb na dëgg-dëgg dajale ñaari soxna, nga nekk xale amagoo 35 at wala ci ngay toll, Yàlla nattoo la nga am ñaari soxna yenu leen ak programme yi nga xam ne ñoom ñoo nekk sa kanam yépp, est-ce que loolu nekkul loo xam ne dina dem ba yàgg mu jafe ci sa bopp?
Waaw.
Dundee.
Xam nga nit ki bu fekkee comprendre nga sa diine bu baax, lépp looy def rek diine moo lay tënk. Ndax bokk na ci charte yi nga dajale ay soxna nga mën ko ak li su aju yëpp. Xëy na loolu du débat am fii, waaye ala kulli xaal, comme que loolu borom bi subhaanahu wa taala moom moo daganal ci góor su ko mënee mu am ñeenti soxna, loolu islaam daganal. Waaye tamit ajuwul ne ci ay at foog nga am 20 at wala 30 at wala 50 at nga doog mën a am ñaari soxna. Déedéet, loolu mu ngi aju ci sa mën-mën ak tamit dundal sunna yonte bi alayhi salaatu wassalaam. Ndax yonte bi alayhi salaatu wassalaam daf ñu xiirtal, mu ne ñu tazawwajul walud al wadud fa inni mukathira bikumul umam yawma alqiyaama. Yonte bi alayhi salaatu wassalaam dañu ñu takk leen ci ay soxna, takk leen ci soxna yi, soxna yoo xamante ne yuy jur lañ, yuy am ay doom. Ndax man mi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yawmal qiyaam damay tiitaru ci sama bariwaayum xeet. Kon loolu digle la bu yonente bi digle, waaye nag doone yonente bi da ko digle rek dama koy def. Bu fekkee matal nga charte yooyu, te boo ko matalee nga mën ko, jarul nga koy yéexal. Lu ci bari sax day gis ñi koy yéex a def dañuy rëccu. Yow xam nga ci dara.
Waaw, macha allah, man kay xaw ma ci dara, bu mu dugal de imam. Suñu ñeenteelu question mooy kan mooy sa royukaay ci sa sëriñ yi? Kan nga ci gën a am yëg-yëg ci jamono ji, waaye wala ci ñan nga gën a am yëg-yëg ñoo xam ne jaar nga ci ñoom ñu jàngal la à partir sa waajur bu góor boobu ak sa maam jooju muy imam Hussein Sow ak imam Aboubacry Diallo, boolewuma ci ñaar ñooñu, ñi nga xam ne ñoo ngi dund nga am jeexantal ci ñoom, kan nga gën a am jeexantal koo xam ne chaque jour rek saa yoo ko gisee rek wala même boo toogee boo ko déggul it yaa ngi koy bàyyi xel bu baax a baax ci sëriñ yi nga xam ne jaar nga ci ñoom, ak kan moo ëpp ci lu mu def ci yow ci xam-xam?
Ñoom ñëpp am naa ci ñoom ay yëg-yëg, mooy ñi nga xamante ne ñu ngi dund ak ñi nga xamante ne génn nañu àdduna, ñooñu noonu ñëpp am naa ci ñoom yëg-yëg. Ndax ki nga xamante ne def na ci yow xam-xam, même bu dee benn xarf la wala benn aaya, kooku noonu mënoo ko fàtte. Kon ala kulli xaal, pour gàttal tontu bi rek, ñoom ñëpp am naa ci ñoom yëg-yëg bu baax a baax a baax. Waaye nag dinaa ci lim ñett ñoo xamante ne ñooñu fu ma toll maa ngi leen di bàyyi xel. Ñoom ñëpp nag maa ngi leen di bàyyi xel. Waaye ku mel ne oustaz Jibril Diop hafizahullah, yal na ko Yàlla sàmm, ak oustaz Mohamed Yassine Bari, yal na ko Yàlla sàmm, ak oustaz Abdallah Ba, ñooñu noonu yëpp am na ay yëg-yëg yu ma yëg ci ñoom. Ñi nga xamante ne tamit ñu ngi dund, ñu ngi fi, ñoo ñëpp daal ci gàttal am naa ci ñoom ay yëg-yëg. Ñii di dund maa ngi ñaan borom subhaanahu wa taala mu guddal seen fan, may leen wérgu yaram, saxal leen ci njub boom ñu nekk. Ñi nga xamante ne nag wuy ji nañ seen boroom, maa ngi ñaan borom subhaanahu wa taala mu jéggal leen, mu yërëm leen te mu tàbbi leen ci jannatul firdaws.
Léegi nag dañuy dugg ci question boo xam ne dañ ciy dugg ba pare mu doon débat incha allah. Balaa ñuy dugg ci question bi nag, la nga xam ne moom mooy buumu jokkoo bi, numéro baa ngi noonu affiché incha allah. Képp koo xam ne it mën nga woote rek, nga woote nga laaj ci li nga xam ne moom mooy lu jëm ci wàllu diine, incha allah imaam dina la wuyu. Waaye ci biir loolu it lépp loo xam ne it ci émission bi it jëm na ci it, boole ñu si laaja rek, bu fekkee suñu xam-xam motale na ko rek, su boobaa dañ ci tontu incha allah. Sama question imaam mooy kañ nga tàmbale la nga xam ne moom mooy daara bii nga xam ne moom ngay jàngale, moom nga yor Tivaouane Peulh, ak lan mooy sababu Ba yow sa bopp nga xiirtal sa bopp ci la nga xam ne moom mooy wuti daara?
Waaw, laajte nga ma question bu am solo, question boo xamante ne moom bu émission bi demoon ba jeex laajoo ma ko du ma am lu ma neex. Muy question lan moo ma dugal ci wàllum daara, ban xemmem laa ci am. Foofu noonu dama lay wax ne man nitu daara laa, ci daara lañ ma yare, ci daara laa màggee, ci daara laa juddu. Naam, am naa métier ndax tailleur la, dama daan ñaw, waaye li may ñaw yépp sama xel mu ngi nekk ni ci lii dem si jàppandee gum rek, waaye sama yitt yépp ci lan la nekkoon? Ci ubbi daara. Bokk na ci li ma ci gën a dugal mooy yiw yi ci nekk yi yonte bi alayhi salaatu wasalaam wax ci xadis Usmaan radiallahu anhu, mu ne xayrukum man taallama alqur'ana wa allamahu, ki gën ci yéen mooy ki jàng alquran ba pare ba noppi di ko jàngale. Loolu bokk na ci. Beneen bi tamit mooy nekk na loo xamante ne ngir tasaare alquran ci dëkk bi ma juddu ak ci commune bi ma nekk ak ci réew bi ma nekk ak ci àdduna bi yépp. Loolu noonu bokk na ci ñetti jubluwaay yi gën a tax ngir nampatal doomu jullit ñi téere borom bi subhaanahu wa taala. Kon ñett yi daal ñoo ma ci gën a xiirtal.
Waaw, ci biir loolu bi nga waxee sa tàmbali daara, danga cee indi benn xadis. Dañoo bëggoon nga gën ñoo tasal xadis boobu nga xam ne moom nga ci indi, mooy xayrukum man taallama alquran wa allamahu. Pour en cas ëllëg man bu ma ko doon wóori fan laa koy fekk pour gën kaa mën a jàng, waaye it si yan njëriñ ñoom ñoo nekk si jàng ak jàngale, ndaxte ku jokku ne rek mu tijji daara. Lan moo tax? Xaalis moom moo ko waral, wala xam-xam, wala am ngërëmu borom bi, wala lan moo waral loola? Te bëgg naa it nga xuus si xadis boobu ba mu gën a yaatu, bu ñu am buñ ci gën a am dégg-déggin, incha Allah.
Waaw, am naa yéene bu wér ne yaakaar bu wér am naa ko ñi ubbi daara yépp, ñi yor daara yépp, seen jubluwaay bi jiitu mooy ngeneel boobu la yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax, mooy ki gën si yéen mooy ki jàng alquran di ko jàngale. Man am naa yaqiin ne ñu bari ñu bari ñu ubbi daara ngeneel boobu noonu dugal na leen ci. Beneen bi tamit mooy yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wax na ay ngeneel yu bari yu nekk ci téere bi, wax na tamit ay ngeneel yu bari yu nekk ci ki koy jàng, waaye wax na tamit ci ki nga xamante ne sax jàngu ko waaye mu jël doomam yóbbu ko ca daara ja mu jàng, ba si sax ki nga xamante ne jël na alalam mu koy def ci waa daara. Ñooñu ñëpp dañuy dugg ci biir ngeneel yooyu noonu, ndaxte bu dul woon ndongo li amaan na ustaas bi du jàngale, waaye bu dul woon ustaas bi tamit amaan na ndongo li du am fu mu jànge. Kon yiw yooyu noonu ñëpp, ñoom ñëpp dañuy tàbbi ci biir yiw yooyu noonu. Kon nag tey jii buñ doon wax ci ngeneelam wala ngeneel Qur'an, mën nañ ci lim yu bari. Ngeneel bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ki gën ci nit ñi, ak ngeneel bi nekk ki nga xamante ne jàng na Qur'an, ngeneelam bi muy am sax ba ci xabroom ak keneen yowmal qiyaama, rawatina tamit fi nga xamante ne moom mooy ëllëg ci teral bi borom bi subhaanahu wa taala di teral kooku wottu téeréem, ak di teral ki nga xamante ne moom mooy waajur kooku noonu wottu téere bi. Kon loolu noonu yëpp day dugg ci ngeneel yooyu noonu, mbokk mi, incha Allah.
Macha Allah. Ci biir loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax benn hadis, mu ni ëllëg yowmal qiyaama ñi nga xam ne ñoom ñooy jàngkat alquran yi dañ leen defal benn mbaxna boo xam ne dañ leen koy solal. Léegi pour lan moo tax ñu leen di solal mbaxna boobu, ak hadis boobu it nga gën ñoo leeralal hadis boobu fan la nekk, ak it yan jàngat nga ci am en tant que nga nekk jàngalekat alquran?
Waa hadis yooyu boo demee ci fadailul Quran di nga ko fekk foofu, ci téere boroom xam-xam yu bari boo demee di nga ko fekk foofu. Bi maana ki nga xamante ne yowmal qiyaama jàngaloon na doomam alquran, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na dañ koy solal mbax ne or, solal ko ko ay yére or. Moo tax boo demee ci imam Shaatibi ci téere boobu noonu matnu Shaatibi, Mu ne fa yaa ayyuha alqaari bihi mutamassikan mujillan lahu fi kulli xaalin mubajjila hani'an mari'an walidaka alayhima malabisu anwaari min attaaji walxula fama zannukum inda ila axiril bayt. Maanaam wax na foofu ci ay ngëneel ki nga xamante ne mooy waajur ki mokk ki dugalal doomam alquran ba mu mokkal téere bi. Mu ne bu yowmal qiyaamee kooku dañ koy solal ay yére urus yu rafet, ba pare ñu defal ko mbax ne buur bu rafet, ba pare ñu defal ko podium boo xamante ne ñépp koy seen. Moo tax imaam Shaatibi mu ne bu fekkee ni kii waajuram lañu defal lii, kon fama zannukum ki nga xamante ne lan ngeen xalaat ki mokkal téere bi? Kooku dañ koy wax iqra wa rattil, dañ koy wax jàngal ngay yéeg, ngay jàng di yéeg comme ni nga nekk woon di ko jàng ci àdduna, ba sa kër àjjana mu ngi nekk ci aaxiru aaya, maanaam aaya bi nga mujjee jàng sa kër ci àjjana foofu lay nekk. Loolu mooy pay ki nga xamante ne mooy ki jàng alquran. Leneen li ma wax sànq, loolu tamit mooy pay waajur ki jàngal doomam alquran.
Kon kii jàngal doomam alquran, kon kooku peyorom mooy ëllëg yawmal qiyaama dañ koy defal podium, mu yéeg ci kaw taxaw di xool ñeneen ñi ñëpp mu tiim leen, comme keroog ba ñuy jox Sénégal la nga xam ne moom mooy Coupe d'Afrique bi, fañ leen yéegal ci podium boobu, podium bu mel noonu. Sama question ci biir foofu mooy bu fekkee ne ñi nga xam ne ñoom ñooy jàng alquran ëllëg yawmal qiyaama dañ leen di wax jàngal nga yéeg muy échelle bi, bu fekkee ki nga xam ne dafa jàng alquran ba mu jeex, moom ak kan ñoom ñooy bokk ci biir aljana? Est-ce que moom ci Firdaws lay nekk wala am na feneen fu gën a kawe Firdaws ci biir aljana wala?
Ala kulli haal, maanaam ki jàng alquran moom bu demee ba dugg àjjana moom ci ay darajaat yu kawe lay nekk. Kooku moom nit mënu la kaa tënkal, waaye ala kulli haal ci gàttal ne moom daal bu xasee ba dugg àjjana moom dina nekk ci àjjana yu gën a kawe kawe yi. Mooy kooku noonu wattu téere bi di ko jëfe, li téere bi wax mu koy def, li téere bi tere mu koy montu. Kooku bu duggee àjjana moom ci àjjana yu mag a mag yu kawe kawe yi fa lay nekk.
Oustaz, si biir loolu rek, comme que tudd nga aljana, te xam nga aljana moom mooy li nga xam ne moo tax ñuy jaamu boroom, bokk na ci li sabab yi tax ñuy jaamu suñu boroom. Ndax suñu boroom daf ñoo bind fii ci àdduna, daf ñoo bind mu indi ñu fii ci àdduna, mu ne ñu wama xalaqtul jinna wal insa illa li yabudun. Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wax ci beneen hadis, mu bi mu ànd ak benn saxaaba ci hadis bu gudd, waaye ñun liñ ci soxla mooy ba mu ànd ak saxaaba bi muy wax saxaaba, est-ce que xam nga lan mooy àq Yàlla ci kaw jaamam bi ak lan mooy àqu jaam bi ci kaw boroomam, ci boroomam, lan mooy àqu jaam bi ci boroomam ak lan mooy àqu boroom bi ci jaamam? Loolu foofu bëggoon nañ nga leeralal ñu fa ci àq yooyu, ban àq la jaam bi amal boroomam ak ban àq la Yàlla amal jaamam.
Naam, xam nga borom bi subhaanahu wa taala boo demee ci alquran wax nañ ci ay ayat yu bëri, bokk na ci mu ne ñu maa xalaqna samawati wal arda wa ma baynahuma laibin. Borom bi subhaanahu wa taala mu ne binduma asmaan si ak suuf si ngir po dong. Mu waxal ñu tamit wa ma xalaqtul jinna wal ins illa li yabudun, binduma nit ak jinne lu dul nañ ma jaamu. Léegi jaamu boobu nag day am lu tax muy wér, maanaam moo tax Muhammad Ibnu Abdul Wahab boo demee ci téere bi moom maanaa yaabuduun ay yuwaxiduun, maanaam ñu wéetal borom bi subhaanahu wa taala ci jaamu boobu, ñu bañ ko bokkaale ak xeetu bokkaale yi nu ñu bëree yëpp. Xëy na loolu du mawdo bi fii tey, loolu du thème bi, beneen yoon bi si ñëwee dinañ si xóotal. Waaye daal ñu bañ ko bokkaale ak lenn. Su boobaa bu ñu ñëwee ci borom bi subhaanahu wa taala, borom bi subhaanahu wa taala ak xam si moom ci ñun mooy lan? Du mbugal ki nga xamante ne bokkaale wu ko. Kooku noonu sax même bu duggee safara, borom bi subhaanahu wa taala dina ko amaan na dina ko yërëm mu génnee ko foofu fii ak duggaalewul ak bokkaale. Kon lan moo des mooy ginnaaw loolu ñu jéem a xam lan mooy bokkaale dëgg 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 dëgg, su boobaa ñu fexe ka moytu.
Ci biir loolu rek dañuy dellu ba léegi daanaka ci suñu waxtaan rek, ndax dañuy laal fii, laal fee, dañuy laal ci li nga xam ne moom mooy mbiru daara bi. Waaye par ça it ñu dugal benn aaye pour imam, en tant que comme que imam la ñu toogal, en tant que oustaz la ñu toogal, par ça ñu dugal benn aaye wala benn hadis mu gën ñu ko firil, bu ñu ñi nga xam ni ñoom ñooy seetaan ak man, ñu ñëpp ñu gën a am déggi-déggin si hadis yooyu wala si aaya yooyu. Loolu mooy sabab bi. Beneen bi mooy daara bi, ba nga sampee daara beeg léegi ñaata at la, ak foo tàmbalee ak tey fan la daara bi tollu tey?
Naam, question yu mel nii dem si sawar tontu lu bu baax a baax. Amaan na xëy na ñu bari ñu ngi dàgg, ñu ngi dégg daara ji, fekk am na yoo xamante ne xamuñu ko si. Waaye daara ji ñu ngi ko ubbi 3 mars 2017. Ñu ngi ko ubbi 3 mars 2017 fële ca CM ba. Jamono jooju nag, lan moo waraloon ñu yóbbu ko foofu? Bokk na si fii ci biir dëkk bi lañ ko bëggoon def, ndax ñun fii la ñu xamee. Waaye dañu ut place fii ba sonn fu ñu luwee, amuñu fenn fu ñu mën a luwee fii. Loolaal rek ñu wax la prix bu cher ba doo ko attan. Si lañ mujj dem giseeg benn soxna biñ naan Aysatu Si, maa ngi koy nuyu moom tamit, yal na ko borom subhaanahu wa taala fay, mu guddal fanam, mu ngi jàppale waa alquran bu baax. Moom sax xëy na si njeexintalu lii bi daara ju bees bi jamono ji mooy kër gi nga xamante ne fi ñu njëkkee woon ubbi daara ji, demoon nañ ba bàyyi kër gi, waaye bi mu ko tabaxaatee ba mu pare def ñu woowaat mu joxaat ñu ko si prix bu xéewale. Waaye foofu lañ ko ubbee woon. Boobu mu ngi nekk 3 mars 2017. Jamono jooju tamit man ndongo la woon ak sama benn rakk, kooku moo njëkk nekk sama ndongo, Moussa Diallo. Ñun ñoo tàmbalindoo daara ji foofu, def nañ foofu luy tolloog 6 at, fekk benn ndongo boobu laa yor foofu. Léegi nag mbir mi di dox, alhamdulillah, ñu nekk foofu luy tolloog at, ñu am luy tolloog ñetti ndongo. Nekk ak foofu tamit sama soxna, soxna Marème, moom tamit maa ngi koy ñaanal borom bi na ko sàmm mu barkeel njabootam. Moom tamit taxaw na ci jéego bu am solo, ndaxte moom maak moom dong ñoo fa nekkoon ak suñu ñetti ndongo yooyu. Kenn nekku fa, amul courant, amul dara, waaye ñu wàkkirlu ci borom bi subhaanahu wa taala, ndax borom bi subhaanahu wa taala nee na wa man yatawakkal ala Allahi fa huwa hasbu. Képp ku wàkkirlu ci borom bi subhaanahu wa taala rek, borom bi subhaanahu wa taala moom doy na ci wàkkirlu. Ñu am yaqin ni tamit tàmbalikaay boo gis day metti. Ñu am yaqin ni tamit bu fekkee lii ñu def sellal moom moo ko jiital, borom bi subhaanahu wa taala dina ko yaatal, dina ko màggal, dina ko yaatal ba mu yaatu. Te alhamdulillah jamono ji mën nañu wax ni yegg na foofu. Bi ñu demee ba ci 2018 bi, ñu ñëw jege si fii ci biir kër, fi biir dëkk bi, ñu jëlaat foofu beneen kër. Bi ñu defee nag ñu boole léegi internat yi ak externat yi, ñii di jàng di wàcc ak ñii di internet. Bi ñu demaatee ba ay jamono ñu gisee ku mel ne El Hadj, ñu xamee ko, ñu gën ko xamee El Hadj magasin, moom tamit yal na ko Yàlla sàmm mu guddal ay fanam. Am na ay jéego yu mu def ci daara bi, am na ay ndimbal yu mu def ci daara bi, moom El Hadj. Moom tamit mu jox ñu benn kër, ñu nekk foofu ba 2018, 2019 ñu ngi ci kër googu noonu. Bi loolu noonu amee tamit, yow nga wooma nga ne ma nañu waxtaan, ndax gis nañ ne location bi dafa métti te amuñu ñu ñu dimbali, kaa ñu andi xalaat ñu leb. Bu ñu lebee, yow sa bopp, yow Aboubacar Sow, nga ne man lépp lu aju ci wàllu maçon wala wàllu matériel man dinaa ko andi, nañ fexe ñu am ciment ak fer, su ko defee ñu tabax seen kër foofu ci kaw. Loolu moo waral boo demee ci daara ji kër gi, loolu moo waral ñu yokk foofu te nga def ci jéego yu bëri. Yal na la Yàlla fay. Xam naa ne bëggoo woon sax ma wax ko fii, waaye comme danga ma laaj jaar-jaar daara ji, foog ma yegg foofu. Bi ñu nekkee foofu ba ay jamono ñu toogaat ñu xalaat, ndax daara ji am na commission bi koy doxal, am na ñu may diisool, ku mel ne sama xarit Moussa Ba, Sidi Sène ak ki nga xamante ne mooy Aboubacry Sow. Amul lenn loo xamante ne lu may def ci daara ji lu dul ñoom dinañ ko yëg. Ñu waxtaan ñu ne ah nañ ut beneen place. Loolu moo waral ñu dem jël kër gële nekk quartier suñu papa Lamine Sow. Jamono ji internat yu góor ñi fa lañ nekk, internat yi am na ñeneen ñu ñu yóbbu kër Aysatu Si fële ca Semba.
Internat jigéen ñi ak externat yi ñoo nekk fii nii ci këru famille bi. Kon ci gàttal tënk rek, loolu noonu mooy li nga xamante ne yenn jaar-jaar yi.
Waaw, ci biir loolu diggante 2017 ba 2022, xam nga boo xoolee xayma bi yàggul, at yu néew la. Ci biir at yu néew yooyu, macha Allah, ñoo ngi ñaan borom bi mu gën a bal la. Comme mooy li nga wax rek, wa man yatawakkal ala Allahi fa huwa hasbu, képp ku wàkkirlu ci borom bi rek, su boobaa Yàlla da lay doy te di nga te kenn du la daaneel. Ku wéeru ci Yàlla rek, su boobaa wéeru nga fu jara wéeru. Ci biir loolu, yan jàngat ak yan jafe-jafe ak yan mbir yoo xam ne ñoom ngay gis parsa ci li nga xam ne moom ngay dund, mu lay fa xastal ba yow sa bopp parsa da ngay toog ba yàgg nga ne su ma xamoon sax du ma ci dugg? Est-ce que yow yaa ngi dem ba saa ba parsa yi nga taxaw nga ne man est-ce que sax man bu dem bu nekkoon tey du ma dugg ci li nga xam ne moom mooy ci internat bi, wala yow sa bopp yaa ngi gën a góorgóorlu daal ay jafe-jafe yi nga xam ne daal ñoom ngay dund ci biir daara bi nga xam ne moom nga yor ak ñi nga àndal ci daara bi?
Waaw, jafe-jafe yi moom ba jamono ji ñu ngi koy dund, waaye tamit du ñu mës a xaddi, ndax xam nañ ne liggéeyu daara liggéeyu borom bi subhaanahu wa taala. Képp ku borom bi subhaanahu wa taala tàggat ngay dimbale daara wala ngay doxal daara, xamal ne yow tànneefu Yàlla nga. Jafe-jafe yi bari na lool, waaye du ñu mës a xaddi mukk. Amaan na résultat bi mu ngi ñëw ci kanam te commencé na. Ndax lan moo tax? Bu fekkee ni yaa ngi jàngal ay doomi jullit ñi alquraanu karim, yiw yi ci nekk rek, loolu rek doyoon na, doy na ci xéewal fii ak yaa ngi dund wala boo fi jóge. Ci loolu noonu tamit, balaa maa fàtte, ci jaar-jaar daara yi ba mu andi daara yu jigéen ñi, Yàlla jàppale ñu, ñu am soxna soos noonu ma lay wax, muy soxna Xafsa. Moom tamit Yàlla na ko borom bi sàmm. Yàlla def ñu jàngal ko moom tamit ba mu wàccee alquran, moom moo nekk yor daara jigéen ñi jamono ji. Kon Abu Bakrin, tey jii nii, tey bu ma xëyoon suba ba ngoon, même bu fekkee ne man awma lu ma lekk, awma lu ma naan, waaye maa ngi dégg ñuy jàngale alquran ci biir daara ji rek, loolu noonu doy na ma. Kon li ma jiital mooy ngirmaande borom bi subhaanahu wa taala ak dimbali ko borom bi subhaanahu wa taala. Képp koo xamante ne nag jóge nga fële ñëw jàppale ñu, ñu xam ne loolu noonu dafa gën a baax rek, waaye borom bi subhaanahu wa taala lañ dénk lépp, te bi ñu commencé ba léegi moom lañ ko dénk, te mu ngi ñu siy sutural.
Waaw, ci biir loolu rek dañuy dugal beneen question, mooy est-ce que daara bi am na ay parrainage, am na ñoo xam ne ñoom ñoo koy dimbale, mooy ay parrain pare, am na ña nga xam ne ñoom ñooy dimbali daara bi, ñoo xam ne ñoom seen bopp dañuy jël seen lépp, seen doole ak seen xalaat ak seen alal, nekk ci biir Tivaouane Peulh wala nekk ci bitti, ñoo xam ne ñoom dañuy bàyyi xel la nga xam ne mooy daara bi te di ko jàppale ci yenn ndimbal yi? Est-ce que am nga ko comme yeneen daara yi ni ñu koy amee?
Déedéet, ñun suñu daara amuñu benn parrain, amuñu kenn ku ñuy dimbali. Ndimbal bi ñu am yépp mu ngi jógee ci biir parents d'élèves yi. Parents d'élèves yi nga xamante ne seen doom yaa ngi ci biir daara ji ak ñi nga xamante ne seen doom nekkoon nañ ci daara ji, jamono ji ñoom ñooy parrain daara ji, ñoom ñooy jàppale daara ji. Waaye bu dul ñooñu, amuñu keneen koo xamante ne mu ngi def loxoom ci biir daara ji. Ci parents d'élèves yépp nag, ndax daara ji jamono ji ndong yi dem nañ baytu war a yegg ay 130 wala 135. Am na si ñoo xamante ne seen waajur yi gaañu nañ, ñooñu mënoo leen génnee daara ji. Am na si ñoo xamante ne seen waajur yi ay jàmbaar lañ, dañ doon fay, ñu dem ba jamono dab leen mëntuñu fay, mënoo génnee seen doom yi daara ji. Léegi si biir parents d'élèves yi am na ñu fa nekk, lépp lu aju si wàllum fóotum xale yi, ñoom ñoo koy taxawe. Bu ma nee parents d'élèves yi tamit, am na si lépp loo xam ci wàllum paj la, muy docteur Diop, ñu ngi koy ñaanal, yal na ko borom bi sàmm, moom tamit doomam mu ngi ci daara ji. Lépp lu aju si wàllum pajum xale yi, seen wérgu yaram, moom docteur Diop mu ngi siy taxaw, ak yeneen parents d'élèves yoo xamante ne ñu ngi def yeneen mbir, waaye xëy na bëgguñu nit tudd seen tur ci télé yeeg yu mel noonu. Waaye ala kulli xaal, si gàttal daal, jamono ji daara bi bu amee ay parrain, ci parents d'élèves yi la.
Léegi jàng moom ci ñaari mbir la aju, mooy jàng ngay def la nga xam ne moom mooy résultat. Léegi daara bi ba mu commencé léegi, xam nga yàggul, Waaye ñaata ndong ñoom ñoo fa wàccee alquran, ak ñaata ndong ñoom ñoo mokkal alquran, ak fan la mustawa ndong yi fan la toll, mooy seen dayoo ndong yi dañoo sutante ci xam-xam. Ñan ndong yi nga xam ne comme que nee nga yor nga 100 ndong lu teg, est-ce que si biir 100 yooyu 50 yi mokkal nañu wala mokkalaguñu, wala ñaata ñoom ñoo mokkal, ñi mokkal it ñaata ñoom ñoo ci, ñaata ñoom ñoo jeexal?
Waaw, ci wàllum ndongo yi, ci wàllum résultat, maanaam ñun façon jàngale bi ñuy jàngale, ñun jàngale qualité la ñuy jàngale. Bi maanaam xale bi dañ koy jàngal waaye dañ koy yar. Bu fekkee ni yow da nga bàyyi xel si njàngale mi teg dong, bàyyi woo xel si yar bi, ndongo boobu su génnee njëriñam du bëri. Moo tax ci wàllum résultat moom yàkkamtiwuñ ko. Yàlla def na bi ñu ubbee daara ji ak léegi war nañ am luy tolloog, boo booleeg ndongo yu góor yi ak jigéen ñi, war nañ am luy tolloog 16 ndongo yu wàccee. War nañ am luy tolloog 16 ndongo yoo xamante ne wàccee nañ, maanaam diggante bi ñu ubbeeg daara ji ak léegi. Am nañ si ñetti ndongo yoo xamante ne jamono ji mën nañu wax ne ñoom mokkal nañ, waaye incha Allah ci at bii ñu jëm si moom si la ñuy gën a am ndongo yu wàccee, ndax at bii di ñëw moom am nañ yaakaar bu ndawee ba ndaw dinañ am lu tolloog 30 ndongo yoo xamante ne yu wàccee lañ. Te daara ji tamit dañu boole foofu yeneen xeetu xam-xam, ndax nekkul ni alquran bi dong la ñuy jàng foofu, ndax daara ji am nañ foofu ci biir benn franco arabe boo xamante ne ñu ngi koy doxal ba jamono ji am nañ CI ba C2 ñu ngi ci biir daara ji. Te am na si ay ndongo yoo xamante ne benn classe mën nañ ko boole 2 at, ñooñu am nañ foofu. Ki nga xamante ne moom moo leen yor wàllum français muy monsieur Faye, mu ngi ñuy bàyyiloo xel ne at bii di ñëw amaan na si ñooñu dina si am ñoo xamante ne mën nañ def sa niveau entrée en sixième. Te loolu noonu yëpp ay xéewal la yoo xamante ne borom subhaanahu wa taala mu ñu siy jàppale.
Macha Allah, nekk na loo xam ne it lu rafet la. Ba léegi rek ci question yi nga xam ne am na suñu diggante ak imam Salahuddin Diallo, moom mooy suñu ganu tey. Mu nekk koo xam ne it kenn du ko présenté li nga xam ne moom mooy Tivaouane Peulh. Fii la juddoo, yaroo fi, màggee fi, jàngee fi, amee fi xam-xam. Yàlla nattook it mu jël ndono wa nga xam ne it moom la bàyyi woon, moom la papam bàyyi, mu góorgóorlu ci 6 at, def ci jéego bu yaatu boo xam ne ñun ñii di wax mën nañ ko seede, te it xam nañu dëgg-dëgg li nga xam ne moom lay def ci xale yooyu. Képp ku suivre li nga xam ne moom mooy suñu émission bi tey, di nga xam ne dëgg-dëgg kii toog nii kàngam moom lañ fi toogal. Ci biir loolu rek dañ lay laaj yow imam, est-ce que yow yaa ngi wuti xam-xam ba léegi, wala ba nga tijjee daara bekk léegi da ngaa taxaw continuer ci jàngale bi nga xam ne mooy ndong yi nga xam ne ñoom lañ la jox, ci ñoom rek nga yem di leen jàngal, di réviser li nga xam ne moom nga jàngoon, wala yow da nga continuer di jàngi, di sakkuwaat pour gën a xóotal sa wutub xam-xam?
Waaw, mën nañu wax ne sàkkum xam-xam moom du jeex, minal mahdi ilal lahd. Keroog bi nit ki juddoo ba keroog muy faatu dafa war a sàkku xam-xam. Xam-xam du doy, te xam-xam kenn mënu kaa jeexal. Da ngay jàng li ci mën rek nga bàyyi foofu, keneen ki ñëw continuer. Kon boobu ba léegi ñun tamit ñu ngi topp suñu njàng, ñu ngi jàng ba léegi. Am na bés yoo xamante ne dañuy dem, am nañ benn programme bi naan takwinul qurra, mooy former borom xam-xamu alquran yi, mooy xam-xam bi nga xamante ne mu ngi aju ci wàllu ilmul qiraat, ci wàllum jàngin yi yu wute yi. Boobu noonu ñu ngi koy suivre ba léegi. Ajjuma, samedi, dimanche dañuy dem jàngi. Boobu ba léegi ñu ngi koy suivre. Ñu ngi ñaan borom subhaanahu wa taala mu ngeen dolli ñu ñaan ba loolu noonu nga xamante ne mooy suñu jubluwaay ci ilmul qiraat boobu, borom subhaanahu wa taala jàppale ñu si, may ñu si, may ko tamit mboolem jullit, waaye tamit mu barkeel ko.
Imam Salah, comme que yow yaa ngi dem di jàngi ji feneen ak daara bi nga xam ne moom nga yor, est-ce que du am ay jafe-jafe? Muy benn. Ñaareel bi, est-ce que alquran benn riwaayaat la rek, benn riwaaya la rek, wala ay riwaayaat la? Ci biir riwaayaat yooyu ñaata riwaayaat nga ci mokkal ci jamono ji ñu toll nii?
Waaw, alquran am na njànginu juróom-ñaar, am na sax 10 njàngin, te yu wuute wuute la. Ndaxte boo demee foofu ci wàllum ilmu xiraat, da ngay gis tey boo jëlee imaam Naafi, moom qaari la, waaye am na ñaari raawi, raawiyam yooyu mooy Qaaluun ak Warsh. Nga dem ci Asim, moom am na ñaari raawi, muy Shu'ba ak Hafs. Nga dem ku mel ne Abu Amr, am na ñaari raawi, muy Adduuri ak Assuusi. Nga dem ki nga xamante ne mooy Hamza, am na ñaari raawi, muy Xalaf ak Xallaad. Nga dem ci ki nga xamante ne moom mooy Alkisaa'i, am na ki ne Abul Haris ak Adduuri anil Kisaa'i. Nga jàll si qiraatu ashra, am na foofu Abu Jaafar al-Hadrami, am na foofu Ibnu Jammaz ak Ruways. Loolu yëpp ay xeetu qiraa la, ay xeetu njàngin la, ay xeetu njàngin la. Si njàngin yooyu noonu nag, riwaayatu Hafs moom lañu mokkalee alquran. Waaye nag ci diggante bi boobu ak léegi, Yàlla dimbali nañu ba jamono ji maîtriser nañ juróomi riwaaya wala ñeent riwaaya. Jamono ji nii ñu ngi dugg ci juróomeel bi, ñu ngi yaakaar sax léegi ñu pare si riwaayatu boobu.
Si juróomi riwaaya yooyu nga mokkal, ban ak ban la? Ak it question bi ñuy dugalaale foofu mooy ban riwaaya moom moo gën a yomb jàng ci 10 riwaaya yooyu wala si juróom-ñaar yi nga xam ne ñoom ñoo gën a siiw?
Waaw, ci riwaaya yooyu yi ma si gën a maîtriser mooy ñett yi, muy riwaayatu Hafs ak riwaayatu Warsh ak Qaaluun ak Shu'ba. Jamono jii nii ñu ngi si riwaaya Duuri anil Kisaa'i ak riwaaya Suusi anil Kisaa'i. Jamono ji si ñaar riwaaya yooyu lañ nekk. Waaye teewul tamit yeneen riwaay yi, bu fekkee ñu ngi xool mushaf bi, téere bi, dinañ ko mën a jàngal suñu bopp, ndax xawaayid yi, règle yi, yooyu noonu yëpp maîtriser nañ ko, xam nañ ko. Riwaaya nag amul benn bu si yomb, waaye lan la bi ñu gën a miin rek, ndax boo xoolee ñun Sénégal fii, lu mel ne riwaayatu Hafs moom la ñu gën a miin fii Sénégal. Kon tamit riwaaya daal yëpp daal amul benn boo xamante ne bu si yomb la. C'est que tamit bi si gën a siiw suñu réew fii, wala bi gën a xam moom lañ gën a tànn, moom mooy riwaayatu Hafs an Asim, mais yeneen yëpp yeneen riwaaya la yoo xamante ne comme mii la rek.
Léegi imam Salah, est-ce que alquran moom rek moom nga jàng, ci moom rek nga jublu comme ni nga ko waxee léegi, wala yow yaa ngi jàngale yeneen téere lu mel ni tawhid, lu mel ni fiqh, lu mel ni siira, lu mel ni hadis, lu mel ni la nga xam ne moom mooy xayaatu saxaaba?
Waaw, xam nga funuun yi dañoo bëri, fànn yi dañoo bëri. Bi maanaa di nga gis koo xamante ne jàng na alquran, mën na ko lool, waaye moom mu ngi gën a géeju ci wàllum hadis. Nga gis koo xamante ne tamit mu ngi géeju ci wàllum fiq. Nga gis koo xamante ne fi mu gën a géeju ci wàllum tawhid. Nga gis koo xamante ci li mu géeju ci wàllum luga. Nga gis koo xamante ci li mu gën a géeju ci wàllum balaaga ak usul ak yu mel noonu. Waaye nga gis koo xamante ne ci wàll ci li mu gën a géeju wala li mu gën a suivre moom mooy Quran. Kon nag man si fi nga xamante ne moom laa gën a suivre, gën kaa bàyyi xel, moom mooy Quran. Teewul nag yeneen matières yi tamit maa ngi si gestu, di dem ci borom xam-xam yi, di dem di sukk ci seen kanam di jàng. Te sama dund bi yëpp incha allah ci loolu laa ko fas yéenee def, jàng ak jàngale ba keroog may wuy ji borom bi subhaanahu wa taala.
Imaam Salahuddin Diallo, nga bokk kenn ci imaam yi nga xam ne ñoom ñooy jiite si juma ji nga xam ne moom moo nekk suñu sow, muy jàkkay ibaadu yi. Keroog bañ la nomee nga bokk ci imaam yi, ban yëg-yëg nga am ak sa premier xutba, ak it parsaa yi ngay ñëw di taxaw ci kaw minbar, nekk xale ci ay biiru mag, ci ña nga xam ne ñoom ñoo fay julli ci ay nit ni ñu bëree, ban yëg-yëg ngay am ak it yan jeexantal lay def ci yow?
Waaw, man de loolu damay wax loolu, zalika fadlullah, loolu ngeneelu Yàlla la. Yàlla moo ñu yombalal loolu. Bu fekkoon ni ci wàllum xam-xam la, Am na ñu ma ko gën a mën. Waaye tamit du wàllum ndono, ndax lislaam amul ay ndono ci wàllum diine. Diine moom da nga koy jàng. Amul ne sama papa moo nekkoon imam, jóge na fi, man maa war a nekk imam. Déedéet, diine lislaam xamul loolu. Diine islaam xamul lu ñuy donnante, kii papa moo fi nekkoon, moom moo war a jëlaat foofu. Déedéet, diine islaam lan la xam? Ci wàllum xam-xam la ñuy fale, ci wàllum xam-xam la ñuy xool kan mooy jiite jullit ñi. Dama xam ne loolu mooy sama jubluwaay waajur, moom loolu la doon xemmem. Jour bi nga xamante ne fal nañ ma imam foofu ci jàkk ji, sama xel dafa dem jour bi sama waajur génne àdduna, bañ koy waajal. Ki nga xamante ne mooy oustaz Al Huseynu Ba, yal na ko Yàlla sàmm, daf ma woo ci biir néeg bi, mu ne ma: "Ah, sa waajur dem na, te da ngaa war a góorgóorlu, nga fexe fi mu tegoon tànkam nga teg ko foofu wala nga romb foofu." Jour biñ ma falee imam foofu si jàkk ji, sama xel si loolu njëkk a nekk. Waaye tamit bis bi nga xamante ne taxaw naa ci minbar, sama njëkk premier xutba, maa ngi ko ubbee woon ci wàllum nuyoo, romb sa mbokkum jullit nga nuyu ko. Nekkoon na lu di ci man lool, ndax mosuma kaa def. Waaye Yàlla dimbali nañu, ñu ngi ànd ak suñuy kilifa, suñuy papa, ñoo am ñoo ñu jiitu ci mbir ñi. Lépp loo xamante ne war nañ ko def wala lu ñuy waaj a def ci wàllum diine, rawatina wàllum jiite, dañuy dem ci ñooñu, toog ak ñoom, ñu ñuy tàggat, ñu ñuy jiital, ba Yàlla def léegi ñu miin ko, ba nga xamante ne léegi bu ñu yéegee ci kaw minbar du ñu am benn pression. Loolu noonu tamit ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax.
Imam, mënuñu def suñu waxtaan wi ba mu jeex en tant nga nekk jàngalekat ci laaluñu la nga xam ne moom moo xew ci Sénégal, nekk actualité, muy ñi nga xam ne ñoom ñooy jàngalekat yi nekk Sénégal, seen grève yi diggante waajur yi ak ndongo daar yi ak ñi nga xam ne ñoom ñooy jiite jàng yi yëpp. Ban jàngat nga ci am? Waaye it yéen école arabe yi, lan moo tax yéen doo leen grève it? Loolu question la boo xam ne bu taxaw la, ndaxte yaakaar naa ne fii Sénégal arabe ak français moom la ñu fi jàngal, moom moo fi gën a am doole. Ñaari matières yooyu muy arabe ak français, ñoom ñoo fi gën a am doole. Yéen ngeen di jàngale la nga xam ne moom mooy arabe ak français. Ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy jàngale français bi kese, ñoom ñuy grève ci école privée yi nekk fii ak école publique yëpp. Yéen waa daara yi, yéen seen bopp nanguwoo leen grève. Lan moo waral loolu? Da ngeen ci bokkul wala yéen seen bopp yan jàngat daal nga ci mën a am daal, yow sa bopp?
Waaw, jàngat yim si am rek moom mooy am na si loo xamante ne day dellu ci sama mbokku jàngalekat yi, moo xam jàngalekatu Quran yi ak wala jàngalekatu arab yi wala jàngalekatu français yi. Am na si boo xamante ne nag day dellu si ñi nga xamante ne ñoom ñoo ñu jiite. Waaye tamit laajte nga laajte bu am solo: lan moo tax ñun waa daara duñu grève? Ñun lan moo tax duñu grève?
Moo tax doo leen grève yéen?
Waaw, ñun xam nga ñun bokk na ci li gën a bëri, xëy na ñun suñuy programme bopp lañ yor. Xëy na tamit ñun am na mbir yoo xamante ne xëy na signé wuñ ko ak état. Loolu moo waral ñun grève bu amee ci dëkk bi, ñun dañuy toog suñu biir daara di jàngale. Waaye ñi nga xamante ne ñoom xëy na état bi moom moo leen tënk, wala du ma wax sax moom moo leen tënk, ndax ñun ñëpp état moo ñu tënk. Waaye ñi nga xamante ne ci gouvernement bi la ñuy liggéey, dafa am ay seeni àq yu ñuy laaj ak seeni droit yu ñuy laaj. Loolu moo waral grève bi soo dégguloo ci actualité yi. Waaye tamit am nañ beneen façon méthode boo xamante ne mënoon nañ ko laajee. Beneen bi tamit, ñu bàyyi xel suñu njaboot yooyu, suñu doom yooyu. Ba tey rek am na ñu siy waxtaana ñuy def terminal, ñoom ñu ne ba léegi sax def guñu benn cours boo xamante ne ci wàllum anglais la, te mu nekk ay boy yoo xamante dañu war a def bac. Kon daal nekk na loo xamante ne mbir bu compliqué la. Maa ngi ñaan daal nguur gi ak jàngalekat yi ñu gën a waxtaan, waaye tamit ñu jiital li nga xamante ne moom mooy suñu intérêt réew. Lu am solo la ñu jiital loolu.
Ci biir loolu rek, suñu temps daanaka tàggu nañu ba pare. Waaw, looy dënk ña nga xam ne ñoom ñooy jàngalekat yi, rawatina ci suñu commune bi muy Tivaouane Peulh Niaga, nga xam ne ñoom seen bopp ñoo ngi bokk ci grève yi, ci suñuy rakk ak suñuy jarbaat rek ñoom ñoo nekk ci biir ak suñuy doom, te ñoom ñu war a mën a fexe boole seen doole yépp, ñu jéem a jàppale ndongo yooyu nga xam ne dañuy def la nga xam ne moom mooy examen, ñi mel ni comme ñi nga xam ne ñoom ñooy def entrée en sixième, Ak troisième ak la nga xam ne moom mooy terminal. Yan dénkaane ngay dénk boroom xam-xam yooyu wala jàngalekat yooyu pour ñu gën a góorgóorlu ba jéem a dabaltal la nga xam ne moom mooy ndong yi la nga xam ne moom la ñu perte?
Waaw, xam nga boo xoolee grève bi du benn côté, mën naa wax ne réew bi yëpp la. Moo tax xëy na lu compliqué la. Lenn rek moom moo am, mooy fokk am ñu wàcc, waaye nag ku nekk bu téye fi nga téye rek, su boobaa suñu doom yi ak suñu rakk yi, suñu jarbaat yi la ñuy sacrifier. Kon li may ñaan mooy fokk am ñu jéem a wàcc, ñu nangu lor yi, nga nangu lor yi nekk ci sa kaw, ngir lan? Ñu jàppale suñu rakk ak suñu doom ak suñu jarbaat. Loolu daal laa leen di dénk. Maanaam bu fekkee ñoom ñu ngi xëcc fële, ñii di xëcc fii, bés yaa ngi dem, waxtu yaa ngi dem, at yaa ngi dem. Su boobaa suñu doom yi ak suñu jarbaat yi la ñuy yàqal lu bëree bëri. Kon maa ngi ñaan si ñoom foog ak ñoo xamante ne ñu wàcc, ñu nangu yenn yi. Loolu rek moom moo mën a saafara mbir mi.
Léegi suñu dernière question dañ koy leb ndaxte temps bi jeex na, te comme que imam am na loo xam ne moom la mokkal ci alquran ci yenn riwaayaat yi, faw mu jéem ñoo mosal ci benn si ñaar si ñetti jàngin, mooy riwaaya qaalu ak xafs ak wars. Mu boole ñu imma day jàng fatiha bu mu jeex ñu déglu ko, wala day jël benn aaya ci biir alquran, ndaxte dem la naroon jox ñetti question yi: asa ñaata la ñëw ci alquran, ak lan ñaata la ñëw ci alquran, ak inna haza ñaata la ñëw ci alquran. Waaye suñu waxtu moom moo ñu njett, kon du ñu def lu dul jox la la nga xam ne moom mooy nga jàngal ñu ay aaya alquran, ñaar wala ñett wala fatiha ba mu jeex si ñetti riwaaya yooyu bu ne nga jaar si, incha Allah ñu doog a yëkkati jotaay bi.
Waaw, léegi comme waxtu bi jot na, dañ koy tënk ci ñaari riwaaya, muy riwaayatu Hafs ak riwaaya Shu'ba. Bu ci xajee ñu boole ci riwaaya Qaaluun. Riwaaya yooyu yëpp nag ñu ngi koy jagleel ci benn saar, muy suuratul Humaza. Bu fekkee riwaaya Hafsa moom la ñu tàmbale, moom ko moom lañ gën a xam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويل لكل همزة لمزة، الذي جمع مالا وعدده، يحسب أن ماله أخلده، يحسب أن ماله أخلده. كلا لينبذن في الحطمة، وما أدراك ما الحطمة، وما أدريك ما الحطمة، نار الله الموقدة، التي تطلع على الأفئدة، إنها عليهم مؤصدة، إنها عليهم موصدة، في عمد ممددة، في عمد ممددة.
Macha Allah, jàng nga taxaw ci soppi aay, ñetti aay nga ci soppi ci biir saar bi, mooy yaxsabu, yaxsibu, wa ma adraka, wa ma adreka, mumaddada, ak ni nga ko mujjee fii amadin mumaddada. Léegi foofu ndaxte ñiy déglu ñoom dañuy xam ne soppi nga aay yi, waaye mais ci biir soppin yooyu ban ak ban moom mooy lii bi, moom mooy xafs bi ak qaalu bi ak shuba bi?
Waaw, Xafsa moom boo demee yaxsabu yi ñëw ci alquran yépp moom day nasb, day fat siin bi, moom yaxsabu lay jàng. Waaye ki nga xamante moom mooy Shu'ba, moom yaxsibu lay jàng, yaxsibu anna maalahu axlada. Wa ma adraka mal xutama. Waaye bu fekkee moom Shu'ba da koy imaala, imaala day mel ne ku jàng kasra wala ku mel ne ku ko fatha. Wa ma adreeka, adreeka. Warsha tamit noonu lay jànge. Muqsada moom hamza bi, boo xoolee hamza bi ñëw ci kaw waaw bi, moom day teggi hamza bi, mu ni musada. Fii amadin mumaddada, moom mu ne fii umudin mumaddada. Kon boo mooy riwaay Shu'ba.
Ak li nga xamante ne moom mooy riwaaya Hafs an Asim.
Macha Allah, jazakallahu xayr xayral jaza, xafizaka Allah wa raak wa ahsana ilayka ihsana. Sa dernier mot, sa dernier kaddu, ndaxte wolof la ñuy wax, sa dernier kaddu ak ñooy sant ak looy tàggatoo, incha Allah oustaz, ndaxte waxtaan bi temps bi dab nañu bu baax a baax.
Sama kàddu mooy yóbbante lay nekk ci population bi yëpp, rawatina commune Tivaouane Peulh Niaga, rawatina dëkk bi ma dëkk fii di Tivaouane Peulh, rawatina ñoom. Mooy lan? Maa ngi leen di xamal ne seen rakk la ak seen doom, seen jarbaat, moom moo ubbi daara fii ci Tivaouane Peulh. Waaye nag ci daara jooju ñu ngi ci jànkonte ay jànkonte yu metti. Ñëpp xam nañ ne warlum location dafa bëri, dafa metti. Te tamit boo xoolee daara ji, ñi ci ëpp mooy ay doomu Tivaouane Peulh lañ, ñoo xamante ne samay doomu xarit lañ, samay doomu jarbaat lañ, samay doomu am di jàmmi lañ, ak samay doomu kóolere waajur lañ. Ñoom ñëpp ñoo nekk ci biir daara ji, muy góor ak jigéen. Moo tax sama benn parent d'élève nee na moom day rus sax muy dégg naan man daara ji fi mu nekk damaa luwe. Moom nee na ba tey gëmul loolu. Ma ne ko ah, damaa luwe, damaa luwe de. Ma ne ko damaa luwe, mais ñoom ñu bari ku ma ne fi ma nekk damaa luwe foofu, dina ne ma yow nga juddoo Tivaouane Peulh, nga yaroo fii, normalement waroo woon am béréb boo xamante da nga fay luwe. Kon maa ngi ñaan ñëpp, autorités yi ñëpp ak képp koo xamante ne mën nga ñu jàppale, waxuñu nga jàppale ñu ci tabax, waaye nga jàppale ñu rek ñu am place, ñu am terrain boo xamante ne dinañ fa mën a taxawal daara ji. Ñun financement yi koy tabax xam nañ fi ñu jaar ba am ko. Lan lañ soxla? Ku ñu may place, béréb boo xamante dinañ def daara ji. Te daara jooju noonu su ma fi jógee sax du nekk loo xamante ne lu ñuy donn la, loolu daara buy continuer la. Loolu daal mooy sama mébét, te maa ngi koy yëgal waa dëkk bi yëpp, rawatina waa Tivaouane Peulh. Bu fekkee ndénkaane yi may ndénkaane moom mooy ñu ngi ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu defal ñu jàmm ci réew mi ak adduna bi yëpp, waaye tamit ñi góorgóorlu ci njàngum diine ak yeneen xeetu njàngin bi yëpp, waaye tamit rawatina ñu jéem a jàng suñu diine, ñu xam ko, ndax loolu mooy priorité bi. Waaye tamit ñu jéem a yar njaboot gi, yar leen ci diine, waaye tamit ñu jéem a leen tamit tàggat ci bëgg borom bi subhaanahu wa taala ak bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Lii mooy sama ndénkaane. Nañ góorgóorlu ci njaboot gi bu baax a baax a baax, ñu jàngaleen seen diine, waaye jàngaleen bépp xeetu xam-xam boo xamante ne bu dagan la, ndax ëllëg ñoom ñooy nekk magu réew mi, ñoom ñooy wax nekk tamit magu dëkk ji. Lii daal mooy ndénkaane yi ma doon dénkaane, Cheikh Aboubacar.
Macha Allah, jazakallahu xayr. Ñoo ngi ñaan borom bi mu sàmm la, aar la, yiir la, laq la fu yàq yeggul. Mën na ko te yomb na ko te wa ma zalika ala Allahi bi aziz. Mbokk yi, du ñu yëkkati jotaay bi lu dul ni dañoo nuyoo suñu yenn kilifa ak suñu yenn sëriñ ak it suñuy mbokk. Lañ ciy jiital it, ñoo ngi jël nuyoo di ko teg ci loxo ki nga xam ne moom mooy imaam ratib Tivaouane Peulh, muy imaam Alsane Sow, mu teg ko ci bépp imaam boo xam ne nekk na ci biir Tivaouane Peulh. Ñuy jël nuyoo di ko teg ci la nga xam ne moom mooy oustaz Ka, Abdoulaye Ka, di teg ci loxam nuyoo nga xam ne ñoom ñooy borom daara yi ngànk Tivaouane Peulh ñàgg yëpp. Waaye it di berndal nuyoo suñu imaam, muy suñu imaam ratib, imaam Idrissa Sow, dëkk fële ci Namra. Moom it ñoo ngi koy jox wàcc waayam, di ko tatagal, di ko nuyoo bu baax a baax. Di nuyoo suñu pap muy imaam Idrissa Ba, di nuyoo sama oustaz muy oustaz Jibril Diop, di nuyoo sama xarit di sama lépp, moom mooy ki nga xam ne moo yoroon émission bi, muy oustaz Sidi Sène, ñu gën kee xamee ci la nga xam ne moom mooy oustaz Ñaaw. Ñu koy nuyoo ci la nga xam ne moom mooy émission bi, ñu koy ñaanal fa mu nekk, yàlla na ko Yàlla sàmm, aar ko, yiir ko, Yàlla na ko Yàlla may la nga xam ne moom mooy la ko yóbbu foofu, mu dem ba yaatu ba ñu ñëpp ñu mën see xej saawaan baawaan. Di nuyoo it suñu ustaas yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk yëpp, suñu ustaas yoo xam ne daanaka bu ñu limoon rek juum, ku mel ni ustaas Abdallah Ba, ku mel ni ustaas Ousseynou Ba, ku mel ni ustaas Mouhamed Yacine. Di nuyoo sama waa kër bu baax a baax, ndaxte émission bi lay passé dem leen fàtte woon nuyoo, waaye tey ma leen di nuyoo bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay, di jiital nuyoo bi sama yaay muy Aminata Ba, waaye it di jox ko moom mu nuyul mi képp koo xam ne yaay la rek nekk ci abu Waaye ñuy nuyoo it ci koñ bi nga xam ne moom lañu nekk, muy chef de quartier bi fi nekk, muy Alhaji Daouda. Ñoo ngi koy nuyoo bu baax, di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla sàmm, aar ko. Waaye it du ñu jeexal lu dul ni dañoo nuyoo suñu soxna yi nga xam ne toujours dañ leen di nuyoo, ndaxte ko am soxna boo xam ne Yàlla daf kaa yombal ba mu jàng Alquran, mokkal ko, ba tey mu bokk ci ñi nga xam ne ñoom ñooy doxal daara bi, kooku ñemewoo wax ba fàtte ko ci gannaaw, muy Adja Hafs. Waaye Adja Hafs tey bu demee ba am mokkal Alquran, ñeme taxaw, ñeme jàngale, ka nekk ci gannaaw moom mooy responsable bu mag a mag, muy Adja Marème. Kon ñoo ngi nuyoo Adja Marème ak Adja Hafs ak Adja Rugi Sow ak Adja Khadijatu Sow ak képp koo xam ne daal yaa ngi ànd ak ñoom. Ñoo ngi leen di nuyoo, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax, di leen wax incha Allah jeudi bii di ñëwaat, incha Allah alxames bii di ñëw bi nga xam ne moom la ñu jub si, su soobee borom bi dinañ fi ñëwaat ak yéen incha Allah si émission bi nga xam ne suñu xarit, suñu oustaz, muy oustaz Sidi Sène moom moo ko doon def, muy taarub l'islam. Su boobaa ñu gën kaa yaatal ba mu yaatu. Suñu gan su boobaa incha Allah dina nekk ka nga xam ne moom mooy imam Mahfouz Touré. Moom la ñu war a mën a woo fii, mu wax ñu moom it lan mooy jaar-jaaram ak nan la fexe it bu am la nga xam ne moom mooy cër yi nga xam ne moom lañ ko cëral biir Tivaouane Peulh, waaye ak la nga xam ne it moom moo wër Tivaouane Peulh. Incha Allah bu ñu fa génnee ñu joogo xëccu ci la nga xam ne moom mooy borom xam-xam yu mag a mag yi, ñu jéem leen indi fii ci plateau bi incha Allah. In uridu illa al islaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.